Ñii moom ñu ngi ci donkaasi Waaw, donkaasi gi, ñoom ñu ngi ci donkaasi gi.
Donkaasi gi moo neex.
Léegi nag li Youssou waxoon ci way wi rek lañ defut, mooy jéem a fexe ba néew di doole yi seddu ci donkaasi gi. Ñoom loolu lañ jéemul. Ñoom moom ñu ngi ci donkaasi gi de, waaye ñoom jéem a fexe ka man ak yow ak ñun ñii jéem a seddu ci donkaasi gi, loolu lañ munul. Ñii technique, c'est-à-dire que damay jël benn exemple. Jamono bi ma nekkee di ñaw, dafa am benn booy mës a ñëw sama place ne ma mën naa ñaw. Ma jox ko 3 mètres, 3 mètres lii laa ko joxoon, 3 mètres wax, ne ko dama bëgg nga ñawal ma ci benn yére. Man yére bi maa ngi koy ñëw, maanaam 3 mètres yi dama ci daan desal. Ma jox ko 6 mètres bi, ma ne ko 3 mètres nga ciy génne. Gis nga 6 mètres yi, bi ma ñëwee 2 mètres laa fa fekk. Ci loo xam ne man ba ma koy ñaw, man 2 mètres yi tax day des, 3 mètres yi day des. Loolu mooy lii Jomaay di def. Jomaay fekk na fi lépp lu mën a defaree réew mi ba yóbbu ko fu raw fa ko Macky Sall yóbbu woon. Mais xam-xam bi am loo xam ne xam-xam la. Ñoom mënuñoo ñëw di ñu présenter état à ruine, di géy ay 100 millions, sàcc sax laa ko mën a tuddee, ah, di sàcc ay 100 millions di ko jox seeni booy ñuy séddoo ay xarit tabaski. Parce que alalu réew mi moom ku ci tibb te ordonné wuñ la, sàcc nga. Bu ma ci góobee gar ko. Beneen bi ci topp, munoo fekk état à ruine ngay jënd ay 4x4 90 millions di yaataa yimbe. Yow oto yi topp daam mbooj gis nga ko, oto bi Pape Alé Niang di war gis nga ko. Gis nga tay lu moo fi nekk de, lépp a ngi fi. Ñii ñoo amul intelligence, xam-xam, ay technique yu ñu mën a def ba xaalis boobu jur. Xaalis day jur. Yow mii boo yoroon fii léegi 100 millions, Yàlla na nga ko am. Teg ko sa kër rek, xoolal.
Loolu bari na.
Teg ko sa kër rek, chaque jour nga rompat dépense.
Benn rek, benn rek.
Chaque jour nga rompat dépense. Bu yàggee du jeex.
Ankay.
Mais faaw nga jël ci, génn ci, maanaam génn ci, am foo ko dugal, mu defaat retour, nga amaat foo ko placé. Jomaay échec am bi nag dinaa ko wax lan moo ko waral. Munoo ñëw ci réew, xam nga ja yaag politiciens yi seen jàppanteeg yooyu du garaaw, amatul benn impact réew mi. Yenn politiciens yi ngay def rapport bi jàpp dugal, mais bis boo demee ba songu homme d'affaires yi, yow dee nga. Tous les hommes d'affaires ci at du monde nii lañ def, benn bloc lañ def laa la wax. Homme d'affaires yi ngay dégg ñii ñëpp benn bloc lañ def. Te Diomaye dafa ñëw, jeune entrepreneur yeeg homme d'affaires yi fi yàgg ak ñëpp, mu ñoom seen bopp jàpp nañ ne nguur yi fi jaar ñoo leen may alal, parce que ñii dañoo soxor.
Non, ça veut dire que man ni ma ko jàngatee ci côté boobu nger, ça veut dire ñoom dañoo ñëw ni ñoom li ñu daan am ci état, ñoom dañ koy dagg, te li leen état jot a jox ñoom dañ koy saytu, ñu delloo ko état.
Xaaral ma ñëw rek.
Homme d'affaires, am homme d'affaires yi, les milliardaires comme ay ñi ñi fi jot waa déglul, maanaam ñoom, xam nga, un homme d'affaires comme Youssou Ndour par exemple, un homme d'affaires comme Youssou Ndour, il a des intérêts ci mu nekk tey jii ak koo xamante ni xëy na day ànd ak nguur.
État joxu fi kenn milliard.
Tey jii dina am yenn privilège, pas privilège u ministre wala privilège u dara, mais gën a jege gën a yey, comme on dit. Mais tey jii homme d'affaires yooyu, man ni ma jàngatee poursuite yi ngay wax nii, mooy homme d'affaires yooyu noonu, ñoom li nga xam ne loolu lañ d'accordul mooy waruñoo am ci privilège yi leen état doon jox, te privilège yi leen état doon jox dafa jot li ñu jot a encaissé ñu goqi ko. Looloo tax ñu leen di topp ci ay millions yi nga xam ne jàpp nañu ni jaarul ci yoon, awul fu mu war a aw.
Fatima, yow yaa ngi leen di ubbil brèche boo xam ne.
Ah, loolu la kat, man noonu laa ko jàngatee de.
Non, xaaral ma ñëw, sa jàngat bi baaxul.
Ah.
Tey moom daanu nga fii. Ku fi képp xam nga ñan ñoo fi bénéfice wu ci privilège état? Kii sa ginnaaw mooy kii munut 500 millions patrimoine 2007 la fa dugg. Kii moom xaw ma kan la état defalul teraanga, mais moom bokku ci. Ah, moom li mu jot a am da koy téye. Sakkaa ñi nga xam ne dañoo créer ay entreprise, C'est-à-dire ku mel ne boo tey fii ma jël ko exemple rek, Youssou Ndour.
Dafa am lu muy wax.
Est-ce que xam nga ne Youssou Ndour privilège boo dul xalaat état da ko war a defal? Xam nga lu tax? Dafa ubbi maison de presse, entreprise, rajo, télé, journal, employé ñaata personne? Presque 500 personnes ci gàttal. Mu employé leen, yoral leen, maanaam 500 personnes ñaata kër lañ yor ci njàmbaaram ak góorgóorum. Kooku bu ko état jàppalu, kan la war a jàppale? 1 plus 1 yi égale 2 yi man fee yor 500 millions. Léegi ñoom ñooy ñëwaat retourné ne maanaam ñi jege woon nguur gi, nguur gi tax ñu am xaalis. Ñëw nguur gi dañoo war a tax. Ah, économie États-Unis kan lañ wax ne moo ko yëkkati? Du ne Trump la. Bi mu fa ñëwee fekk fa yenn affaires yi, fexewul ba homme d'affaires yi ñeme. Mais Diomaye dafa ñëw fexe ragalloo homme d'affaires yëpp yi àndut ak ñoom.
Réew mi mënoo fee topp benn homme d'affaires bàyyi Atepa Goudiaby. Atepa Goudiaby lu mu am ku ko yombalal du daa créer emploi, créer ay société am, jël fa ay nit ñuy liggéey, état dooleel ko. État kum dooleelul doo dem. Laajal Bocar Samba Dièye mu amoon ak problème sa maam Ablaye Wade. Turam sax pour nga dégg ko problème la.
Mi ngi ñëw ba fii jéego.
Pour nga dégg ko sax problème la turam. Homme de état du wër, du état warul xeex ak ay homme d'affaires, parce que lii ñëw sa réew, privé yi di ko fi indi, da nga yaakaar dañuy jaar ci état pour indi ko, dañuy collaborer. Da ngay ñëw, Omar Ndiaye Côte d'Ivoire la nekk, man fii laa ne, am na lu ma fa bëgg a teg. Ma ne ko: "Ah Omar Ndiaye, comme yow yaa dëkk ci dëkk bi, mën nga gagner marché bi facilement. Léegi comme lancé na benn marché, defal la du defal kiyal, dugalal sa société. Boo gañee, man na maa indi financement, ñu ànd liggéey ko." Bu dee Sénégal nag, boo nee kar nga ne: "Ah Omar, man damaa bëggoon mën na yii bu ci dugg, boo yi fi nekk dañoo soxor." Nga fàq wuti feneen. Sénégal pertul fa lañ toll jamono bii. Yow xam nga ne képp ku di xaritu Samuel Sarr ci àdduna bi yoroon ni milliard da wuti Sénégal, di nga xoolaat sa bopp ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen.
D'accord.
Kon am na mbir yoo xam ne bala nga koo def, Jomaay mii moo bloqué pays bi, mook Sonko moo bloqué dëkk bi, ñëw indil ñëpp problème. Ku fi am teraanga rek, booy Pastef yi dem ci réseau yi ne da nga koo sàcc, Macky Sall la ko jox. Photo ak Macky Sall sax dafa dem ba sa photo bu nga ànd ak Macky Sall bu génnee rek, teraanga juñ la xamal ñu ne Macky Sall la ko jox. Macky Sall dafa mën a jox kenn teraanga? Mënul jox kenn teraanga. Ñëpp dañoo dem liggéeyi, état bi am obligation nag protéger leen. Parce que man xam nga man sama saar yi jëruñoo protéger, ñun yoruñu fukki dërëm. Mais ki nga xam ne dafa taxaw tabaxal ngandum maamu entreprise, jël lu mat 200 personnes, kooku moom nga war a protéger, parce que 200 personnes yooyu, yow nguur googu yow la waroon pour nga jël leen, mais kooku jëlal na leen. Dañ leen war a yombal sax fisc bi, di leen wàññil ay fisc pour ñu mën a suqali ko. Mais yow nga ñëw di jaay guerrier non baaleetuma impôt quoi, ah baaleetoo impôt, réew mi moom leen nga daw abal ñu ko.
Mais Elon Musk ngi nii, Elon Musk, gouvernement américain dimbali woon nañ ko fi, jox ko 5 milliards rek pour mu
Pour mu suqali ko.
Mais Terre bi ñu ko defar nag Terre bi ñu ko defar, biñ demee bay daanu, mais gouvernement France dana yëkkati ñu jóg.
Poutine loolu lay def. ay kii yu kii.
Jeex na.
Fii nag xoolal.
Mooy Alstom.
La xoolal stade a ngi nii. Ba mu demee ba def trois appuis.
Mais état noonu lay def, Mais Sénégal fexe nañ
Ba mu demee def trois appuis, Diomaye dafa damm benn appui bu mu far def quatre appuis.
Fexe nañ dugal suñu psychologie nii état warul yëkkati xaalis dimbalee ko, comment dirais-je, l'homme d'affaires. Loolu moom dugal nañ ko suñu psychologie ba pare.
Bien sûr, parce que loolu lay gën a xaw a nirool.
Homme d'affaires bi sax actuellement day éviter loolu parce que ëllëg dañ si yàq sa der.
Non, am na ku réagir démb si benn waxu Abdou, mu ni ma: "Fatima, sa gosse là, il a raison de ñun ñii des na tuuti dootuñu dem ci banque yi." Ma ne ko: "Déet waay Amina." Mu ne ma: "Ñun ñii des na tuuti dootuñu dem si banque yi, dañuy gas ay kàmb suñu kër yi di fa dugal suñu
Wala dootoo am loo denc.
Parce que ndax rek bañ ay traçabilité ak ay wax, parce que tey jii mënuloo am 20 cantine marché, cantine bu nekk war laa mën a verser 50 000 wala 60 000 par jour, si un an yi ñaata la?
Sama bàjjen naka yàlla.
Te benn kër nga yor, benn soxna nga yor.
Waaw.
Léegi nag loolu calculer ko en 10 ans ñaata la la mën a jural? Mu ni mën nga nekk milliardaire Fatima, mais tey jii maa ngi fay ay taxes, maa ngi fay ay kii, mais tey bu ñu demee sama compte gis fa di dinañ ma ne kii dafa soupçon. Lu tax mu soupçon mooy xamante na ak Souleymane Ndéné Ndiaye un jour.
Way.
Non, un homme d'affaires, un grand homme d'affaires moom ko doon wax, mu ni ma.
Mais dëgg la.
Li tax ñu may taqal mooy du ñu xoolati man sama liggéey fi ma jaar, mais dañuy naan: "Ah, il a des liens, moom xaritu Souleymane Ndéné Ndiaye la, parce que il est de l'ancien régime."
Fatima, Monsieur Thiam na gas fi ab kaaw, na ma wax nag fi kaaw bi ne mu fi denc ci yëfam.
Donc très bien. Alors Amina, est-ce qu'on devait vraiment s'attendre à un tel discours? Très sincèrement, on en a parlé, mais pour jeexal ci côté boobu rek, boo xoolee jeunesse bi, yow sax nag bi nga juddoo yàggul la ngeer di wax chaque jour, bi nga juddoo yàggul, mais li nga jot a fekkee rek ci waa kër Macky Sall yi ni ñu doon def peut-être alalul réew mi, tey ñu xalaat ne ñii suñu ñëwee tey dootoo leen gis ci ay 4x4 vitres teintées, dootoo leen gis tey ci ay kër yu rafet, dootoo leen gis tey jii ñu am ay privilèges yu extraordinaire, mais au contraire di nga leen gis ñu sol jean, sol pull, takk seen ay lunettes, dugg ci marché bi di wax ak gars yi, di wax ak ndaw yi, wàcc sur le terrain di wax ak xale yi, parce que ils sont jeunes. Te le président mii, le président des kii nu mu tudd, marchand ambulant, nee na xamante nañ Mës nañoo, waaw, mës nañoo génn, mës nañoo taseeg moom, muy doxantu, ñu toog waxtaan.
Pourtant
Boobu xalaatul moom mi sax ne dina nekk président.
Def waru ko woon bàyyi.
Boobu duggul woon, duggagul woon.
Am na ay vidéo yu bari yu viral sur les réseaux sociaux.
Voilà, donc normalement il sait ce qui se passe. Bu fekkente ne ces temps là c'est révolu, na génnaat mu xam. Est-ce que on doit pas s'attendre à ça que vraiment à routine bi ñu nekk?
Diomaye Ousmane Sonko Mais Bassirou Diomaye Faye, le président de la République, moom xam na Sénégalais lambda bi, ce qu'il vit au quotidien, parce que il l'a vécu. Moom il l'a vécu. D'après boo dégloo histoire am bi ñu doon def portrait au moment où élection yi ak bi mu nekkee président.
Surtout que Ndiaga Ñaaw nga dëkk, ñun daal oto dem ba Ndiaga Ñaaw.
Effectivement, Quand son papa il a parlé, da ngay dégg xam carrément que ni kii nii dund na xëy suba, ndekki, tëbal añ, xaar reer.
Xaar reer.
Dund na lool. Kon moom xam na Sénégalais lambda bi lu muy dund. Bu fekkee nag nguur gi da ko yóbbu ba mu dem ba mu amee Alzheimer, fàtte yi nga xam ne ci nekk ci biti loolu la ñuy dund.
Ñoom ñëpp,
Man je dirais qu'il a trahi tout un peuple. Parce que moom mii xam na. Ki ci des la moom laa xamul, ying laa xamul, mais yang xam na.
C'est l'enfant cadet de la République, sàcc ko.
Diomaye xam na. Loolu moo tax que ni ma ne ñoom ils doivent trouver une solution bu nga xam ne moom mooy remédier à ce fléau, parce que tey bu taxawee devant tout le Sénégal mu ne les choses ne vont pas bien, ñun ñu jàpp ne que ni ci ay bés yu lëndëm la ñu jëm, moom war na nekk lampe bi nga xam ne mooy éclairer pour Sénégalais mën a teg seen tànk ci, parce que léegi mu def un an te na moytu def un an zéro réalisation, te ci la jëm.
Waaw, lan la ñu réaliser?
Parce que mi ngi neuf.
Lat Joor, Lat Joor.
Lan la ñu réaliser?
Foo Lat Joor.
Avril. Lañ fi toog.
Foo la Joor.
Léegi ñu jëm un an, non, je te jure.
Mai, juin, juillet, août, septembre, octobre,
Foo la Joor.
24 mars léegi mu ñëw.
novembre, décembre, janvier.
Lat Joor.
Jéego im kii bi muy lettre bi muy génnee ci ginnaaw, dañ ko forcé Diomaye mu liiraat ko, parce que moom moo nekk ba muy prêter serment. Kii woon la mu.
La mu waxoon